Mbokk yi, ANACIM amaat na mbégte dalalaat leen ngir jottali leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Taw suñu leen yëgaloon biig nag, taw soosé nag jot na dugg bu baax ci biir réew mi, rawatina ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Ndax bu ñu demee ci diwaan bu ñuy woowee Sédhiou, foofu jot nañ fee natt 180 millimètre ci taw. Taw yooyee nag dina desandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, si digg réew mi, ñëw ba si tefesu réew mi. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yuy jóge penku. Ndiir yooyu nag dinañ dugg bu baax si biir réew mi si lu ko dalee bët saalum réew mi. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi tamit, am ab calluweer daal moo fay doxantu. Calluweer joojee nag dina jur ay ndiir, ndiir yuy yéeg ba si diwaan yi nekk si île du Saloum dem ba Ndakaaru. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, taw si nag dinañ ko xaarandi si penku réew mi, si bët saalum réew mi ak si diwaan yi nekk si île du Saloum ñëw ba si Ndakaaru. Bàyyi nag lu des si réew mi si ab tekkaaral. Tàngooru fajar si nag du ko tax a tar, ndax tàngoor su yemamaay lay doon. Ñi ngi xaarandi 20 degré ak 2 foofee sa Mbuur. Lu des daal si réew mi, tàngoor fajar si dina jóge si 20 degré ak 3 dem ba 20 degré ak 6 foofee sa Podor. Bu ñu diggee ëllëg si aljuma ji nag, ci biir réew mi, taw si dina desandi si bët saalum réew mi ba si tefesu réew mi. Daanaka diwaan yi nekk si île du Saloum ñëw ba Ndakaaru, foofee daal la ñu yaakaar ay tawandi. Waaye lu des si réew mi, bët gànnaar dem ba diwaan yi nekk Bakel, Matam, foofee ab tekkaaral lañ fay xaarandi. Tàngoor si nag dina tàmbaliwaat tar tuuti si diwaan yi nekk si bët gànnaar, ndax 30 degré ak 9 la ñuy xaarandi foofee sa Podor. 30 degré ak 1 mooy doon tàngoor su yemamaay wi ñuy xaarandi foofee sa Mbuur ak sa Kolda. Lu des si réew mi daal, tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 2 sa Ndakaaru ak yenn gox-goxaan yi dem ba 30 degré ak 5. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni taw si dina fi desandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, si diggi réew mi ñëw ba si sow réew mi. Ëllëg si aljuma ji nag, taw si dina desandiwaat si bët saalum réew mi ba si tefesu réew mi. Bàyyi nag lu des si biir réew mi ci ab tekkaaral. Tàngoor si dinañ tàmbali di ko nemmeekuwaat ci diwaan yi nekk si bët gànnaar, ndax tàngoor si dina yegg ba 30 degré ak 9 foofee sa Podor. Lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.